Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, gaynde gi dugg si waat na. Kii mooy doomi imam Makhtar Sow, Thierno Cheikh Sow, gaynde Fuuta. Mais Pays-Bas bi ñu war a fubalal, ñoom la jàpp di leen seetaan. Buñ ne Pays-Bas nag, Sénégal ñoom la war a dajeel. Muy suñu premier match ci coupe du monde bi. Tey danañ waxtaanee li xew, mais sëñ bi béjjën la yor. Kii di Memphis Depay moom blessé na avant tout. Wijnaldum tamit blessé na. Match bi dinañ ko laaj lan moo koy gagné. Sëriñ bi joxoñ na ci kaw, joxoñ ci suuf, waaye joxoñ ci diggante bi. Thierno Cheikh Sow muy borom xam-xam di jàmbaar. Liverpool Real dañoo toxaloon heure ba mu génn tàng ci mer ci ne ki toxal heure bi kii moom moo yàq match bi. Ba loolu juróon na fi coow lu rëy rëy rëy. Mais kan bi tamit yaakaar naa gis ngeen vidéo bi mu ci defoon ba ne woon Sénégal mooy jël coupe bi. Kon mbokk yi, borom xam-xam yi nañ leen di bàyyi xel. Gis nga ko, mi ngi noonu di wër di jat. Mbokk yi, kii borom xam-xam la, kii Yàlla daf koo may, doomi imaam Makhtar Sow, ilimaan bu Fuuta. Kii mooy taxaw ci jumaa di xutba, ñëpp nekk ci ginnaawam. Muy jaamu Yàlla boo xamante ni ku ragal Yàlla la te ku dëggu la. Nee na ma tey laa lay wax A ba Z lan mooy xew ci mondial bi. Premier match ba deuxième match ba fa match yi yam. Waaye nee na ma tey andi naa lu doy waar, lu garaaw loo xamante ni tey la Sénégalais yi xam ne man du may caaxaan. Nee na ma sëriñ si tappale nag nekk ci internet bi, am na ci sëriñ soo xamante ni ren seen bakkan dana rot. Dinaa ko laaj sëriñ soo ñan la. Laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Thierno Cheikh Sow, gaynde Fuuta.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
La ilaha illallah.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimun hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi alladi amarana bittaqwa wa ibtixaai alwasila wa azzana ala darajati rafiati lahu walfadila. Amarana amran badaa fi ibn nafsi wa zanna bi malaikati qudsi wa zallaza bilmuminina min jinnihi wa insi. Wa qaala tashrifan linnabii wa takrima inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Jëf.
Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant tey nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fekki woon, nga xam ne mooy waa Angleterre, muy dëkk boo xam ne dëkk bu riche, ñi noobul nekk fa, ñoo xam ne dëgg-dëgg ñi ngi bay seen waar ci biti, ñi ngi sonn guddi ak bëccëg, suba ak ngoon ñi ngi sonn.
Allahu akbar.
Coono gi ñuy sonn du dara lu dul seen njaboot, waaye dafa am ñu nekk fii di leen yàqal.
Ñan ñoo leen yàq?
Mooy ñi nga xam ne du ma wax ay sëriñ di tooñ ñii sëriñ, waaye ay agresseur laay wax.
Ah, Sëriñ si nga naan ay agresseur lañ.
Ay agresseur yoo xam ne dañuy ñëw jël alali nit ñi, lekk seen xaalis yi, di leen nax: danaa la duggal xalwa, dinaa la ñaanal, te duñ la ñaanal, duñ la duggal xalwa. Waaye boo leen ooyee tamit duñ la jël. Li tax may àddu ci loolu nag, dama dem toog ak ñoom, dund ak ñoom li ma gis, xam li ma xam. Te képp koo xam ne yaa ngi ci loolu, waxoon naa ko fi di ko waxaat, maa ngi ñaan nga génn ci, ndax boo ci génnut fi nekk nii, li may joxe ci ndigal mooy ne sëriñ bu fi jubul rek nañ la defal vidéo weer la. Ba ci man mii di waxat yow, ku fi jubut dañ laa war a weer, ndax ñii dañoo ne ci àll bi di sonn guddeeg bëccëg, suba ngoon. Golo nag du bay baabun di dundee.
Mais sëñ bi, béjjën bi ma gis tey nga génne ko, ñëw ba ci télé bi di joxoñ waa Pays-Bas, béjjën bi tamit lan la?
Waaw, béjjën bi nag dafa doon loo xam ne seet moo ko tax a jóg, gis moo ko tax a jóg.
Ah, La ilaha illallah.
Dégg dafa am loo xam ne moo tax sama yaram neexut.
Mooy lan?
Équipe bii di équipe bu Sénégal, tey mën naa koo tuddee fukki nit di gas, fukki nit di suul.
Yow li nga gis.
Ndax heure boo gisee ndam rek gisaat defet wala nga gis niil.
La ilaha
Te loolu dara warulu ko lu dut yàqkat yi nga xam ne dañoo nekk fii, dara ñoru leen lu dut naan kiñ jiital laay yàq, te yàqaloo kooku, Sénégal ngay yàqal.
Ba fii may wax ak yow, Sénégal toogut ci ndam. Te dara waralu ko lu dul sénégalais yi ci seen bopp. Dégg?
Mais ndam mën na am.
Gisaguma ko, gisuma ndam, gisaguma ko. Sarax nag, asadaqatu atatulul ayni wal balaa. Mën naa dindi bët, mën naa dindi làmmiñ, balaa bu nar a ñëw sax sarax mën na koo fànk. Waaye nag ndax da nga xam sarax yi tojtal match bi.
Ok.
Dégg?
Kon sarax mën na tax ñu gañe match bi.
Dégg. Dafa am loo xam ne képp ku ko def dañ laa war a bàyyi xel di la dugal ci mbir yi. Li ma def ñëpp a ko xam. Amut kuy eewoo ci réew mi koo xam ne dàquma la ñaan ci mbiri match.
Ah.
Amut.
Da ngaa ñaan bañ tuxal heure ba.
Ligue des champions man rek maa fa mës a dem ñu toxal heure bi, ñaan bañ toxal heure bi, loolu mës ta am ci Ligue des champions.
La ilaha illallah.
Kaan bi ba ma leen waxee day ñëw, gis ngeen ko.
Allahu akbar.
Waaye nag ministre bii ñu jiital nag nga xam ne nu mu tudd?
Ah, Yankhoba Diattara.
Waaw, Yankhoba Diattara nag moom laay waxat. Yankhoba Diattara, ak respect bi ma la jox yëpp, ak cër bi ma la jox yëpp, ak éene bi ma éene Sénégal yëpp, am na loo xam ne mënuma koo liggéey te àgguma ci cappaandaw gi. Am na loo xam ne mënuma koo def te jaaruma ci kiñ jiital.
Dëgg la.
Man xam nga soxlawuma kenn dara, ndax lépp lu Yàlla di may doomu aadama Yàlla suturaal na ma ci. Amul lenn loo xam ne nit a nga koy ut ci doomu aadama may xëy di taxaw ci doomu aadama di ko ut ci moom, amut. Waaye dama bëgg équipe nationale bi bu mu am gàcce, ndax li ma gis du jàmm.
La ilaha illallah.
Te nag su ma sañoon du demee noonu. Waaye nag ñi ngi leen di ubbil suñ buntu te di leen déglu.
Allah.
Bés boo xamee ne xool nañ ba gis ne war nañoo wax ak ñun, ñun ñooy ñoo xam ne luñ dugg ci mbiri match dañuy génn avant match di la wax score, di la wax match yi ni muy demee.
Waaw. Waaw. Yow bu ñu la seetsee mën nga fexe ba Sénégal andi coupe du monde, donte lu jafe la coupe du monde.
Man nag wax dëgg Yàlla du may liggéeyee noonu. Damay liggéey, ça dépend ci ki may liggéeyloo.
Ok.
Premier tour su ma la ko jàllalee ñu wax ci deuxième tour bi, ma yóbbu la quart de finale, yóbbu la demi finale, yóbbu la finale.
Waaw. Waaw. Ok. Jox la coupe bi.
Du ma em ci jox la ko, waaye damay wax match bu jot nan ngay dóoree ak ñaata lay doon.
Sëñ bi dégg naa nag ku mën a seet nga, ku doy waar nga, parce que lii ku mën a seet moom moo koy def.
Dégg?
Seetu rawaan ak seetu biddiw.
Est-ce que xam nga ne nit dana am jafe-jafe ñëw ci sëriñ ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, mu xool seet wax la sarax yoo xam ne xamul ndax naari yu nga, xamul ndax hawaay yu nga, xamul sa biddiw, xamul sa tabi, xamul sa rawaan. Kooku mënu laa gis.
Déedéet.
Kooku nag sarax yim lay jox du la dimbale, waaye daf lay tëj. Da nga jox nit sarax sax mu dugg ci dem ba ci biir gis ay jafe-jafe yu tar ci ay mbiram te xamul ne sarax yi nga ko jox moo ko ci dugal.
Allah.
Dëgg.
Waaw.
Sëriñ dëgg bu lay seetal daf laa war a seetal ba wax la. Waaye sëriñ si léegi damay toog rek di seetaan télé léeg-léeg sax ree jàpp ma naan am nga sa xarit boo xam ne wala ku gàtt ki, ku ñuul ki, ah borom ay projet, nit ñi yaa ngi dugg ci ay projet.
Dëgg la. Waaw, ku njool ke. Dëgg la. Dëgg la. Borom tànk yu bëri yi.
Fii amul nit ku amul projet.
Dëgg la. Sàcc bi sax am na projet.
Nañ seet sàcc yeeg wuyu yi nga xam ne xamuñ sax lu xew ak dof yi sax am nañ ay projet, ndax kenn ku nekk am nga loo bëgg,
Daf boo gis projet mooy mbalit mu bëri.
ku ne am na loo bëgg. Dégg moo tax nit ñi nañuy seet seet bu wér, di wax nit ñi wax ju wér, di leen seetal seet goo xam ne da nga koy seetal ba mu xam ne man ki ma gën a soxla sax mooy kii wax ne man seetlu naa fu nekk waaye mënuñ maa gis.
Ay laahi, kon amul nit ñu lëndëm.
Am na nit ñu lëndëm, waaye li waral lëndëm gi, li tax duñ leen gis mooy dafa am ñoo xam ne boo leen seetalee bëccëg doo leen gis, am ñoo xam ne boo leen seetalee guddi doo leen gis, am ñoo xam ne suba teel rek nga mën a gis seen mbir.
Ok.
Loolu nag sëriñ dëgg moo ko mën a xam. Dégg.
Moo ko mën a xam. Thierno Cheikh Sow Gaynde Fouta, tey boo xoolee sa wayjuru góor, mën naa ne Fuuta gépp dañoo bootu, li ëpp ci Fuuta ci gannaawam la ñu nekk. Li ko waral bokk na ci xeetu xam-xam bi ko Yàlla defal, waaye muy imam di jiite, te bu ñu nee imam mooy ku ragal Yàlla. Moom ci boppam moo dem ba fal la jox la raaya, yow it ngay imam ca Fuuta.
Bala maa dugg ak yow ci Jimbori yi, suñ ne Jimbori yi tey mën nañoo wax ne capitaine nga ciy takk. Dama la gis nga yor ndomba goo xamante ni maa ngi soo gis nga génne ko ci émission. Ndomba gi liñ ko ëwee dafa ñuul waaye dañ ko bootal ay téere yu bokkul couleur. Ndomba gi lu ko tax a jug?
Waaw, ndomba gi nag boo gisee juróom-ñaari gaw yi nga xam ne moom la ànd ak juróom-ñaari ëng yi ngay gis ci kaw. Lii nit du ko takk di dugg kaso.
Ok.
Bés boo demee bañ war laa jël si ba nga xam ko, juróom-ñaari seede yëpp moom ngay gaw tëj ko. Soo ko tëjee doo dugg kaso, waaye bu fekkee ne problème amut, dara amut, benn bi rek ngay takk, ndax boo takkee juróom-ñaar yëpp da lay om. Te dégg lii da nga koy laaj waa Angleterre, lii da nga koy laaj waa Amérique, ñi nga xam ne dañuy toog rek ñuy jël ay bal di leen ko jam.
Waaw. Angleterre.
Sénégalais yi ñu doon rey ci biti, ndax déggati nga ko?
Ah déedéet, bëri.
Ñi ma ci xam ñëpp xam ma man, bala nga maa sant dara dama naan la li jiitu ci doomu aadama mooy kaaraange, ndax loo mën a am te amoo kaaraange amoo dara.
Déedéet.
Nit a ngi ut lu ne bàyyi ko fi, bàyyi ko ay nit ñu yàq ko wala ñu lekk ko, boole koog nag del ci def yoo xam ne sax yow mën naa am fa nga tëdd doo fa tàlli.
Dëgg la.
Waaye képp koo gis muy dox ci kaw suuf war naa fexe ba nga xam ne oto sax bu ci yéegee, boo oto bi dafay soog, moom dana génn ci jàmm. Loolu nag mbiri Yàlla la, waaye nag ittee doomu aadama bi da koy maye. Dégg oto bu këpp juróom-ñaari yoon man ne ci man, soo ma ubbee gis ma ma toog.
Waaw. Waaw. Sëñ bi yaa ngi wax lu garaaw de.
Dégg dama bëgg nga xam ne gàllaaj am na,
La ilaha illa. Gàllaaj am na. Kon nit day aaru.
nit dafay aaru, nit bu aaruwut jëlee ko fi dafay yomb.
Dëgg la.
Te nit ñaa ngi wax bitim réew, waaye Ndakaaru ci boppam li fi ne ci ay liggéey yuñ def ci mbedd mi nga xam ne mën naa bañ a doon sax liggéey boo xam ne pour yow la, waaye mën naa am keneen a ko taxoon a jug nga génn dëgg ko, sa mbir di jaaree ci yàqu, sa mbir jaaree ci dëgër këng. Loolu nag li koy waral mooy dugg ci ay liggéey yoo xam ne xamoo sax liggéey yi nu mu demee nga dëgg ko.
Dëgg la.
Dégg tey dama bëgg sénégalais yëpp xam ne sëriñ dafay am xam-xam.
Dëgg la, sëriñ day am ay karnaas.
Dégg da ngay seeti sëriñ, du la won gàllaaj parce que amu ko, du la won xam-xam parce que amu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëriñ dëgg dafay toog teg ay carnage am di ko ubbi, di jàpp xawaate mi, di ci musallas, di ci murabba, di dagg, di dugal, di génnee, xam lu bopp bu ne fan nga ko war a daggee. Waaye sëriñ si xamatuñ loolu yëpp.
Dëgg la.
Tey am naa loo xamante ni bu ma ko defoon léegi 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 léegi, maa ngi toog di jot ay jàmbat. Li ma tukki yëpp ñu ngi may message.
Dëgg la.
Jigéen ñi nga xam ne seen kër yi day yëngatu, jigéen ñi nga xam ne seen borom kër yi duñ leen faale. Dëgg dëgg ki dem ci biti wër la ba takk la, kooku bëgg na la.
Dëgg la.
Waaye da ngay ñëw ba ci kër gi am lu ñuul ci soow mi. Lii ñuul ci soow mi nag bu seppeekuwul rek mooy da ngaa egsiwul ci gaynde Fuuta.
Luy ñëw ci soow mi.
Lii ñuul ci soow mi mooy ay def-def. Ndax dégg amut kenn koo xam ne rek banañ la. Ku foog ne banañ la yaa ngi nax sa bopp.
Dana bon de.
Képp koo xam ne jugoo ci sa bopp ci li ma xam man, danañ la jugal, te buñ la jugalee nga dem.
Mais sëñ bi ana ndomba gu am na ndomba gu sew ma gis nga liggéey ko. Benn jour ma ñëw nga ne ma ndomba gi anticorps la. Nit ki bu ko takkee lu la waaye sànni mu dal ci kawam. Nga ne ma ki gën a ñaw xalima ci àdduna bi bu la liggéeyoon sànni ko liggéey ba delluwaat ci kawam. Ana xeeti ndomba yooyu tamit?
Waaw, dégg sëriñ si léegi dañuy dégg ndomb rek di génnee ay ndomb. Waaye am na loo xam ne man bërëb yoo xam ne ku ma fa dugal, ku ñëw ba ma dugal la ci sama néeg bii, ba takkal la li ma lay takkal, ba jox la li ma lay jox, ku dal sa kaw dana yëg ne ci ëkk la dal. Ku dal sa kaw dana yëg ne dal na ci kaw koo xam ne kenn warta dal ci kawam. Ndomb googu ngay wax mooy bu sew bi.
Waaw.
Boobu amut kenn ku koy takk, nit xëyal la def la dara, dëpp egg këram ne ci jàmm, wala toogoo dégg ci moom loo xamante ni lu safaanu la.
Maar day taali.
Képp ku jug ci sa kaw da nga ko yëg, te dana am loo xam ne lu safaanu luy dal ci kawam. Waaye nag dégg Jimbori.
Xam nga Jimbori tey damay wax naan bëri na ay nit ñoo xamante ni ginnaaw Yàlla Jimbori lañ war a sant. Parce que des fois nit woo ma ne ma dégg daaj man Sama àdduna ñaanul naa fu ne, dem naa fu ne, sama yaakaar tas. Keroog bi ma dajee ak Gaynde Fuuta mu jox ma jimboor yi, ci la sama àdduna jag. Kon sëñ bi, jimboor yi man dama gis ne li nga ciy laaj ci weexal dafa ndaw trop, parce que résultat yi ñu ciy gis ak li ñu ciy laaj ci weexal.
Jimboori dégg daaj, man dama ko ormal ndax dama koo xam.
Dëgg la.
Xam nga cangat loo xam ne duñ ko defee sax ndox robinet, ndox Evian lañ koy defee dégg.
Lay ndeysaan.
Cangat goo xam ne dafay am juróom-ñaari sunguf yu bokkut.
La ilaha illallah.
Ba pare am na ñaari yoo xam ne nag moom ay xob la yoo xam ne du sax fudul ci kaw étage,
Topp yi. La ilaha illallah.
yoo xam ne yëkkati ko moo ko tax a jug. Nga boole ko ak kursi yu kabir, boole ko ak Yaasin, boole ko ak saba saba, boole ko ak ibtaal sixar.
Te yooyu ay secret yu mag la.
Dégg loolu kaaraange ngi ci biir, waaye ubbeekaay dëgg-dëgg fatxan bi gën a mag ci alquran moom nañ koy dëxëñaalee dugal ko ci.
La ilaha illallah.
Jimbooree ngi nii, amut kenn ku koy sangoo Alaaji Mudun te doo yëg sa bopp, doo gis résultat.
La ilaha illallah.
Jimboori mooy cangat goo xam ne réew mi ba mu daj doo gis sëriñ bu la wax waxi jimboori wala mu xam ko.
Ah. La ilaha illallah.
Ku ko xam ci man nga ko xamee.
Allahu akbar.
Ku ñëw nag ma dimbale la, waaye ow ma kenn ci sama bopp.
Waaw, loolu leer na.
Ku ñëw ma dimbale la, aw ma joti oo kenn.
Ana cuuraay la.
Dégg cuuraay ubbeeku, cuuraay ubbeeku.
Cuuraay loolu di sëñ bi. Waaw.
Maa ngi dégg ay sëriñ yuy wax naan cuuraay mënta ubbi kenn, waaye dafa fekk ne nit loo xamut neel xamu ko. Loo doonu taalibeem doo doon sëriñam. Dama bëgg sëriñ si dem jàngi te jéem a xam.
Dëgg la.
Yow naka ngay ñëwee amoo xam-xam ci lii ne kenn amu ko ci, loolu naa fekk la. Dama bëgg nit ñi lépp luñ xamut nañ ko jàng, wala buñ ko mënta jàng nañ ci maandu. Yow jàngoo école ne nii la ñuy bindee ABC te yow xamoo luy ABC.
Dëgg la.
Yow alquran nga xam, emal ci alquran.
Dëgg la.
Ki xam nasaraan si em ci nasaraan si. Waaye boo bëggee wax ne yow xam nga lii, xam nga lii, boobaa da ngay doon naafeq te muzabzabiina bayna zalika laa ilaaha illallaah wa laa ilaaha illallaah. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Allahu akbar.
Dëgg dëmm yi bari nañ lool.
Waaw. Dara de li xew ci dëkk bi.
Gis nga képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mii wala nga ne ci bitim réew, war ngaa fexe am cuuraay bi ñuy wax cuuraay dëmm.
Dëgg la.
Nga xam ne dañ koo laxasaale wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuni wa ma huwa illa zikrun lil alamin.
Wallaay ndeysaan mooy ñekkaadu.
Dégg wa in yakaadu, boo ko boolee ak cuuraay liban, boole ko cuuraay dëmm bi, kum feebar fekkoon nga feebar tëdd sax, boo ko suuree mu jug.
Mu jug. Dëgg la.
Dégg dama bëgg nit ñi xam ne lu dul cat ak làmmiñ ak ay def-def jàppul nit ñi.
Aha. Jàppal nit ñi.
Ñu bëree nga am wërsëg, waaye seen wërsëg yi mooy dem ba xoomaat. Jimboori nag weñ bu xoomaat sax bu ko fekkee boo ko ci sottee mu weex,
Kon da koy xoos.
nga xam ne lii lu mu fekk ci jëmmi doomu aadama bi laa la wax, daf koy dindi te daf lay ubbi.
Da koy dindi.
Bëri na ñooy gis fi mu nekk nii déggatuma leen wala gisatuma leen.
Waaw.
Ku ci am jimboori man dootoo ma oo.
Lu tax loolu du woor nga yaakaar woor.
Moo tax jimboori bala koo nit a laal wala bala koo nit a jël ci man, ah dégg jimboori moom ko amul xaalis bul ma oo.
Ah.
Waaw, jimboori dafa doon cangat loo xam ne boo koy jël ci man, bu la neexee nga dem police sax signé, boo gisul nga ñëw ñu delloo sa alal.
Loolu de loolu laa gëm ci sëriñ.
Dafa am loo xam ne sëriñ si dañ koy def te du yoon. Gàllaaj dafay am assurance. Man samay gàllaaj dafa am assurance.
Allahu akbar.
Amul lenn lu may joxe loo xam ne amul assurance. Ba ci keng bii ngay dégg sax dafa am assurance.
Keng ñi ngi gis tamit des fois ñu koy publicité sax ci télévision yi. Mën nga ñëw ci keng. Keng lan la? Keng mooy lan?
Dégg lii mooy keng.
Sunguf si mooy keng.
Amul lenn loo xam ne rax na ko lu dul ay bio naturel.
Lii amul effet secondaire.
Amul benn effet secondaire. Lim ànd ak nag moom tax muy yëngal néegi, man duma ko wax. Ndax léegi dama seetlu sëriñ si léegi amatuñ, ñi amatut xam-xam yëpp dañoo dem langaamu néew kàttan.
Waaw.
Waaw, ñi amatut xam-xam yëpp néew kàttan rek ci la ñuy wax.
Dëgg la.
Te néew kàttan moo gën a yomb a faj. 30 minutes, 40 minutes mi ngi nii.
Lii ku ko jël mën nga sëy 3 heures temps, parce que dégg nañ ko tamit ci internet bi.
Dégg.
Waaw.
Man de 3 heures de temps musuma ko xam, musuma ko gis, musuma ko dégg, parce que nit ñi dañoo am ay liggéey yu ñu war a xëy defi.
Waaw,
30 minutes foo ko am, moo xam ite bu mën a doon, war nga caa mën a pare dem doxi sa yeneen soxla.
Dëgg la, mais xam nga tamit da cee am jigéen ñoo xamante ni ñoom da cee am góor ñoom jàpp nañ ni jigéen fekk rendi woo ko rek amagoo plaisir. Loolu tamit war nga cee wax nit ñi xam ne sëy plaisir la, waaye sëy nekkul jogante, du boxe te du rythme bi.
Waaw, waaye dégg dafa am loo xam ne ci xam-xam rek laa la ciy tontu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ay ñooñoom ñëwee toog laaj ko. Ne ko ñun yonent bi ne leen dama sëy de leen ko def ci weer bi benn yoon, ñu ne loolu dafa bëri.
Dafa Benn yoon ci weer bi.
bëri. Mu ne ñu ne leen dee leen ko def ñaari yoon ci weer bi, ñu ne dafa bëri. Mu ne ñetti yoon ci weer bi, ñu ne dafa bëri. Mu ne leen kon nag dee leen sëy di dee ni ay weñ, dee leen sëy lu bëri di dee ni ay weñ. Dégg loo xam ne du lekk du naan, mbiri léeg-léeg la, waaye nag dafa am loo xam ne boo ko jaaralee yoon koo ko teg du tal sax di waxaat di waxaat ak yow ay wax yu caaxaan.
Ay deuxième ak yooyu. Kon jimboor yi boo ko jëlee ba jëfandikoo ko, bu Yàlla dogalee nga xëpp ndox ki la Yàlla booleel, soo wàccee du talaat leneen lu dul tëdd dallu ba suba.
Déedéet. Waaw, parce que dafa am ñoo xam ne ñi bari néew kàttan li leen koy teg, liggéey dana waral néew kàttan,
Ah.
foo mu bari dana waral néew kàttan, kortu sax day waral néew kàttan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dégg ku ñëw ma dimbali la.
Allahu akbar. Am na benn sëriñ boo xamante ni man yónnee nañ ma vidéo am, da doon jaay garab, waaye garab yooyu sax duma ca dugg, mais na ko bàyyi ndax nit booy joxe da ngay joxe lu leer tamit. Mais sëñ bi tey am na loo xamante ni bëgg naa tamit ñu dugg fa. Buñ ne Gaynde Fuuta Thierno Cheikh Sow, xel yëpp xam ne pël nga, te boo nee pël doomu Fuuta, te buñ nee pël yi tamit wàllum takk ak nopp ak fas am na lu leen ci Yàlla may. Mbirum nopp rawatina diggante góor ak jigéen, waaye société ak borom, waaye diggante patron ak kamuy liggéey.
Waaw, alhamdulilah. Dégg képp koo xamante ne nii yaa ngi noob nit te jàpput, wala ngay jéem a jàpp nit te jàppoo ko rek, xamal ne yow doon nappkat.
Dëgg la.
Man de ku ma jàpp doo génn.
Ah.
Amut kenn koo xamante ne nii da ngay ñëw ci man ut ci man njàppandal te doo ko am.
Allahu akbar.
Képp kuñ la téyel da nga yëg ne téye nañ ko. Képp kuñ bayit da nga gis na ba nañ ko, duñ yàq nit nag, waaye ku ñëw ñu dimbale la.
Ay.
Dégg noob damay gis ñu ciy wax te dafa am yoo xam ne dafa garaaw. Mbiri noob te nit ñi xamuñ ko, te noob mbiri pël la. Ñu bari sax da ngay gis ay sëriñ yoo xam ne léeg-léeg ñu ooma naan ma noob bi nangam bi loo ci xam wala noob bi nangam bi.
Dëgg la.
Man nag mën naa laa expliquer, waaye sirru dafa duwut loo xam ne danaay toog di gis nag ñoo xam ne dañuy jël ay gàllaaj wala ñu jël ay asraar di ko dugal ci internet bi naan werdu leen lii, def leen lii, wax leen lii. Ñu ci bëri danañ leen koy werduloo di leen lor, parce que lépp loo gis dafa am mbóot.
Dara baaxu ca.
Ba ñu waxee mbóot rek mooy ne secret la.
Yàqu na.
Secret bi nag dafa am luy tax mu génn, waaye bu secret demee ba nekk ci mbedd mi nga di ko wax di mel-meli, ku nekk jug naan secret bi lii la naa ko def. Am na ñoo xam ne dañ koy def di lor seen bopp. Léeg-léeg nga gis ko wér du dara génn ñu dóor ko ba muy bëgg a dee.
Waaw.
Dégg ndax xam nga ne sëriñ si kenn ñemewut a dem fi nekk nii ci biti, ku ci dem danañ la dóor ba ngay bëgg a dee.
Dëgg la, am na. Lu tax loolu? Ah.
Amut ci kenn koo xam ne ñeme naa tukki. Koo ci dégg mu tukki ñemewuñ ko.
Gars yi réew naar lay dem rek.
Ku ciy tukki daal Maroc ngay dem wala Égypte. Dégg amut kenn ku ñemee teg tànk fi may teg sama tànk bi. Bu sa mbir lëndëmee foo dem ñu dóor la.
Ay.
May la taalibe yaa ngi ci biti di xaar sëriñ buñ jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee ci réew mi.
Mais lu tax loolu, lan moo waral loolu?
Tur yi nag du ma leen tudd, ndax man sataral muslim satarawullahu fi dunya wal axira, danaa leen suturaal nag. Waaye li may oo man di ma wax naan ma man de damaa gis sëriñ nangam laaj ma nangam te defaluma nangam, lii lan la, lu waral lii nangam nangam, jotatuma leen. May leen man bi ci njëkk man tagguma sama bopp, waaye man awma secrétaire. Ñaari numéro laa am. Képp ku nekk bitim réew Bu la neexee deema oo ci WhatsApp bi Angleterre bi wala nga ma ci yónnee vocal. Ci saa si danaa la tontu. Képp koo xam ne danga may oo sama ñaari numéro yii, boo ci ootee danga ma jot.
Leer na de.
Képp koo xam ne da ngaa doon sëriñ ñu lay oo ñu naan ay dugg na fii génn na fii te nga jël te loolu nag si dégg, est-ce que xam nga ne bu ñu jotee xaalis si jàmbur yi rek lañ koy def.
Man loolu moo ma jaaxal. Mais loolu yëfu
Maa ngi gis nag ñu ci bëri di taxaw naan nañ bàyyi xaalis si moodu moodu yi ñuy lekk, te fekk moodu moodu yi ñi ngi continuer di jooy. Kon nga déggee ci ne ñii dañuy naxante rek.
La ilaha illallah.
Nañ ba caaxaan mi te liggéey.
Allahu akbar.
Man li ma génnee man ci internet duut dañ maa ñàkk a xam, waaye caaxaan mee bëri dégg. Sëriñ si ci internet bi yépp maay seen élimaan.
Ah.
Mës ngaa gis sëriñ boo xam ne fa ami taalibe di yéeg ci minbar di jiite di sàbbaal tudd tudd borom bi waxtu juróom du la raw.
Waaw. La ilaha illallah. Allahu akbar.
Sëriñ boo xam ne nag du julli waxtu, du wérdu, du laasim, xamut téere, xamut sunguf, xamut asraar, kooku boo ko ñaan looyee lu muy def leneen lu du boleke la.
Doy na waar.
Maa ngi gis nag ay sëriñ yuy wax naan képp koo xam ne da ngaa doon sëriñ di wax te tuddoo Ousmane Sonko doo am ñu la ñaanloo. Man képp koo xam ne danga may ñaanloo di xaar ci man Ousmane Sonko wala Macky Sall bu ma oo.
Ah.
Président Macky Sall man moom laa gëm, moom laay liggéeyal, moom laay dimbale.
Moom.
Te fu ma toog dinaa ko campagnal, fu ma toog dinaa ko ñaanal Yàlla. Réew mii man li may xaar ci moom mooy mun wax ne daf ko soxlawaat ma yëkkati ko jox ko ko. Sëriñ si fi ne yëpp di wax fii di xaacu yëpp ay wuyu leen, ay bandi leen, ku ma ci téye nga xam ne doo dara.
Mais yow troisième mandat, est-ce que mën nga koo jox Macky Sall?
Mën naa ko koo jox, billaahi wallahi watallaahi. Président Macky Sall bu soxlaa troisième mandat danaa ci dugg xeex ci lu ma mën, joxe ci lu ma mën, def ci lu ma mën, te sëriñ si fi ne yëpp amul kenn ku ci mën a opposer samay mbir.
Waaw. Mais xanaa boobu population bi duñ voté tamit, parce que boo xoolee population bi niñ joxee bopp Sonko.
Population nag moomuñ Macky Sall, moomuñ Sonko. Gis nga Macky Sall du Gabonais, Macky Sall du waa Éthiopie, Macky Sall du waa Kas, du waa Guinée.
Dëkkul Niger.
Macky dëkkul Niger, dëkkul Nigéria.
Ok.
Bala maa tey rek ñu naan suufi Sénégal gi, alali Sénégal gi, Macky Sall moom xanaa waa Ghana la.
Doy na waar de.
Moom pur sang sénégalais la ci ndey ak baay.
La ilaha illallah.
Doomi pël, képp ku koy songu nag ngaa repp, ngaa xamut li ngay def. Sëriñ si xàccu fii yëpp di wax naa ay weere dañ maa bëgg a tëj wala lu ne ñuy wax mais ni ay bëy. Sëriñ dëgg du wax dañ maa bëgg a tëj.
Ah.
Dëgg.
Sëñ bi dafa mel ne yow sa wax ji yow sànniwoo géej ne ko faree moom, yow am na koy waxal.
Man li may wax nëbbu ma ko di déggoo li ma la wax. Dama ne la président Macky Sall maa ko fi nekkal, ku ko laal laal ma, te ke amut kenn koo xam ne yaa ngi wax ci internet wala nga ne ci réew mii nga tibbee ci baay joo xam ne tibbeewuma ci, wala nga tibbee ci maam joo xam ne tibbeewuma ci, wala nga xam loo xam ne xamuñ ko. Ñun Yàlla dimbali ne ñu amuñ benn kalaatement, amuñ benn jafe-jafe, loolu kuñ xaay si kenn, dugguñ ci mbiri jigéen, jub nañ, sell nañ, amul kenn koo xamante ne ni mën nga ñoo kàmbal jàpp ñu.
Dëgg la. Yow kenn yoru sa vidéo.
Dégg sëriñ sang fa fees dell ak vidéo.
Ah.
Ku yore sama vidéo dugalal, ku ma xamal dara waxal.
La ilaha.
Dama bëgg bandi yi noppi dégg. Président Macky Sall mi ngi liggéey réew mi. Lëg loo ko bañ bañ nangul ko ne nopp yi dafa gudd.
Dëgg la.
Koo xam ne waxtu bu ne yaa ngi koy xas muy inauguré, du la tontu, du la saaga, te dàqoon la ko def fuuf. Dama bëgg ñu xam ne réew mii Macky Sall la ko Yàlla jox.
Dëgg la.
Te gis nga réew mii, réew moo gis am na ku koy doxal.
Réew mi ku koy doxal.
Sénégal gii Macky Sall mooy ki koy doxal.
Waaw. Sëñ bi ah baax na, dana pi loxo de nga ne.
Réew moo gis am na ku koy doxal.
Waaw. Waaw.
Sénégal gii laa la wax, Macky Sall mooy ki koy doxal.
Xam nga xale yi ñoom dañ ne nee nañu foo gis am na ku ko yëngal, waaye ñoom ñoo xam la leen yëngal. Mais sëñ bi lii dama gis ne foo toog rek maa ngi koy gis sa wet.
Dégg daaj, dégg daaj, dégg daaj, dégg daaj, mën ngaa luqati nag.
Lii lan la?
Dégg daaj, lii mooy gàllaaj gi nga xam ne mooy nekk ci poos.
Waaw.
Boo ko mënta def ci sa poos, wala bu dee dalay réer nga di ko def ci sa saak, wala nga di ko def comme genre takk ko ci sa ndigg pour na moom na lay jege rek.
Lii lan la?
Lii dafa doon loo xam ne Yàllaa ji pël la, du ma ko décortiquer nag, waaye dafa doon loo xam ne mooy li ma la wax léegi. Boo ko amee bu oto këppoo juróom-ñaari yoon buñ ko ubbee fekk la ci nga toog.
La ilaha illallah.
Boo ko amee laa la wax, ku la jëm paaka du dugg, ku la jëm fetal du dugg.
Ah. Allahu akbar.
Waaye dégg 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 nit ñi duñ lay wan gàllaaj.
Doy na waar de.
Kaaraange, kaaraange dama bëgg ñu xam ne dafa am.
Kaaraange de mooy lépp.
Ah, maa ngi wax de. Dégg.
Waaw.
Dana am koo xamante ne nii kilifa gu mag la.
Ah.
Boo xamante ne nii li ma gis ci moom baaxut nag.
Kilifa ak aada wala kilifa ak nguur la?
Kilifa ak nguur yi nii, nit yi caaxaan yii la. Waaye nag kilifa la ci lim do.
Ok. Lan mooy xew?
Lii xew day du jàmm ci moom. Waaye nag am na it célébrité boo xam ne danañ ko takk. Te buñ ko takkee da nga gis coow jug, te bu coow jugee da nga gis fay-fay am ci benn côté.
Waaw. Fan yii ne woon nga am na immeuble buy daanu Dakar, immeuble bu ne réel, xel yëpp ne Thierno Cheikh waxoon na ko.
Dégg, dama bëgg ñu xam ne président Macky Sall ci boppam nguuram gi am na ci koo xam ne maanaam fokk nga dégg ne rocc nañ ko.
Rocc nañ ko ci état bi la bokk wala fu mu bokk?
Ci état bi la bokk. Foog nga dégg ne rocc nañ ko pour mbir yi mën a continuer. Feeg mi ngi ci dafay am luy ñuul ci soow mi. Kooku foog ñu rocc ko, danañ ko rocc.
La ilaha illallah.
Kooku foog ñu rocc ko, danañ ko rocc.
Ah, ñu gis benn vidéo boo xamante ni ci dëkku ñag yi la, benn femme jàpp jabar ji di ko dóor, di ko dóor, di dëggate li nga xamante ni moom mooy jabar ji. Dafa mel ne ba tey àq ak gëdd bi Sénégal lay jox jigéen, sous raison bi joxewuñ noonu àq jigéen. Youssou Ndour ne woon na seet leen ci Yàlla, lii de ñaaw na, yéen ñi di dóor jigéen yéen laay waxal. Jigéen du fowukaay, du morso, kuy dóor jigéen yow laay waxal. Xam nga loolu tamit lu garaaw la.
Dégg, képp koo gis muy dóor jigéen bu yoree ni milliard dootu amati million.
La ilaha illallah.
Képp koo gis muy toroxal parce que du ko am, wala bu ko amee du ko muurloo. Jigéen dañ koy teral, jigéen ñooy suñu yaay,
Lay boo ñu jural suñu doom.
ñooñu jural suñuy doom ba pare li ñuy daj ci kër gi ci ay jafe-jafe ak ay coono yoo xam ne yow sax mën naa am doo ko xam.
Dëgg la.
Ba pare amoo lenn loo koy fayee lu di ko dóor. Waaye jigéen ñi ñàkk fayda rek. Dégg, am na loo xam ne jigéen bu ko ànd ak moom laa la wax. Rawatina bagage boobu nga xam ne dañ koy raxasee, maanaam da nga koy jël rek raxasee ko ko.
Leeralal wax ji tamit, xam nga am na ñoo xamante ni.
Kilifa laa nag, am na yoo xam ne du ma ci dugg, waaye daal képp koo xam ne jël nga ko raxasee ko ko.
Mais fu mu koy raxas, ci bopp bi wala ci bakkan ba tànk yi?
Waa ci awraam bi.
Sëñ bi ay wax day leer. Xam nga loxo tamit awra la.
Ci awraam gi, déedéet déedéet, awra loxo rek, awra moom aw pëy rek la.
Waaw.
Képp koo xam ne raxas na ko si, maanaam sa jëkkër dafay gëm ne yow du gëm ne yow doomu aadama nga, lem lay gis ci yow.
Waaw. Ah.
Waaw, parce que dafay gis ne kii amut ci suuf, te loolu looy def ci sa bopp la.
Lu bees tàq la.
Waaye doo wax wax ji di dellu gannaaw. Foo gis kuy wax naan damaa am loo xam ne sama jëkkër dama koy wax nangam muy bañ, dama koy laaj dara muy bañ, wala daf may toroxal, wala daf may nangam, daa fekk raxasagoo rek. Bés boo ñëwee ba ma jox la ko ba nga raxasee ko, amul lenn loo xam ne di nga ko laaj te doo ko am.
Waaw. Leer na.
Amul lenn loo xam ne di nga ko am ci jafe-jafe boo xam ne looy bëgg la ci moom wala looy naqadi la ci moom.
Leer na nag.
Yow yaay conditionné.
Leer na. Thierno Cheikh Sow Gaynde Fouta, ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Gaynde Fouta, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp doon la suivre ci MPROD TV?
Di sant sama baay atalallahu baxaawoo Alxaaji Muxtaar Sow, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax fépp fuñ teg suñ tànk danañ yëg ne jàmm wàcc na fa, danañ yëg ne kaaraange wàcc na fa, waaye danañ yëg ne xam-xam wàcc na fa, te dara defuñ ko ci suñ bopp, moo ko def ci ñun. Lépp luñ am rek dañuy jëlaat cant gi di ko delloo. Kon ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér.
Amiin.
Képp koo xamante ne nii dangaa doon koo xam ne ngay sàkku dara, Yàlla jotal la say càkkutéef.
Amiin.
Képp koo xam ne da ngay yóotu dara, Yàlla jox la ko.
Amiin.
Képp koo xamante ne nii dangaa am ay jafe, Yàlla teggil la ko. Képp koo xam ne danga maa nar a oo man di ma wax soxla te narta faju, wala nga ooma te doo ma jot, loolu mooy sa aajo du faju, Yàlla boo ma xoo.
Waaw.
Waaye man képp ku ma oo insisté ba jot ma, mooy ne sa aajo jot na. Bés boo ne ma allo imaam, ma ne la naam, nga wax ma sa soxla ma tàmp na ko. Su ma paree ci bagage yi ma lay jox, kenn mënta tere ñu dégg la. Dégg, maa ngi sant di gërëm ñi nga xam ne ñooy association yi nga xam ne dañoo def ay WhatsApp def ci Gaynde Fouta départ sax dégg léegi dañ ma ko ubbil.
Waaw.
Di ma ko cotiser par weer, te loolu yëpp dara waru ko, njub rek. Njub rek, jiwuma leen dara sax, waaye képp koo ñaanal mu gis dana la defal teraanga. Waaye boo ñaanalee nit gisut, nga lekk alalam delloo woo ko, vidéo la lay defal di la saaga. Dégg nañ delloo si xel yi te jéem a jub te jéem a jubal. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Thierno Cheikh Sow Gaynde Fouta waxtaan. Waxtaan loo xamante ni boo ko déggee xam ne kii am na lu ko Yàlla may. Muy kilifa, di jàmbaar, di borom xam-xam, di doomu imam. Kii dëkk bi mu dëkk ci Fuuta ay jullit ñoo fa dëkk, dëkk bi mu dëkk ci Fuuta ay xaafis ñoo fa dëkk. Muy doomi soxna, waaye Yàlla may ko xam-xam, bàyyam dénk ko li nga xamante ni moom mooy mbooloo mi nga xamante ni ñoom lay jiite.
Dégg.
Waaw.
Na nga yëgaale ne am na waxkat boo xam ne dina am kalaatement bu rëy. Waxkat boo xam ne mi ngi wax guddi bëccëg suba ngoon. Dina am kalaatement bu rëy ak koo xam ne dañ ko dóor tamit dóor yu métti.
Ki ñuy dóor ab lan lay doon?
Ki ñuy dóor ab waxkat la, dafa yore micro rek di wax, danañ ko dóor dóor yu métti.
Thierno Cheikh Sow Gaynde Fouta moom la ñu dalaloon tey, doon seq ak moom waxtaan woo xamante ni ku ko dégg rek sa aajo dina faju. Ay ca mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.